Ci ànd bi ak qualité bi ci télévision Futurs Médias, xibaaru diggu bëccëg ak ponk ci gën a fës: Malawi Sénégal fii ak 3 waxtu sunu gaynde dinañ jàkkaarloo ak doomi Malawi. Daañu dem ca Cameroun, dëkk bu ñu naan Bafoussam, fekki fa Mamadou Ndiaye. Waxtaan na itam ak 12e gaynde yi. Daanaka jege nañ lu tollu 50 ci ay doomu aadama. Ñoom it noppi nañu ngir taxaw rek fësal sunu gaynde yi ne ña nga ca seen ginnaaw. Beneen xibaar diw tiis di génn àddina bu Jeema Ndiaye Ba, député ca Assemblée nationale. Démb ci guddi ci la faatu. Moom soxna si jiite woon commission des lois jëm ci wàllum décentralisation, xëy mi ak itam ak yelleefu doomu aadama. Beneen ponk, mbokk yi, muy douane mi teg loxo ay ngànnaay yoo xam ne ñu ngi ko amalee ci géej. Loolu nag brigade haute mer moo amal bile mbir. Loolu nag ci ngànnaay bi ñu ko xaymaa mi ngi nekkoon ci ñett ci ay conteneur. Ñu ne daal xayma nañ ko itam ci koppar, mi ngi toll ci 3 ci ay milliards. Di ngeen dégg ci biir xibaar yi lieutenant colonel Ibrahima Camara. Taxaw seetlu bi itam dellu siwaat na ci liggéey boobu douane def. Lu jëm ci wàllum njàng ak njàngale, jàngalekat yi rawatina ñi bootu ca UNSAS, ñoom dañoo jàpp rek ne xeex bi daal faaw ñu soppi doxali, soppi doxin, ndax gis nañu ne lu nu xeex xeex at mu jot ñu làbbali terewul jafe-jafe yaa ngi fi. Ñu ne daal faaw ñu soppi anam yenn xeexee. Ca diwaanu Thiès lañu doon amal ab lël waxtaani lu ni mel ci teewaayu Cheikh Anta Diop. Li ci yenn kaay yi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, ngeen taaxir lu ma ñëw léegi ñu faram fàcce. Malawi Sénégal fii ak lu jege 3 waxtu ci kattanu Yàlla daanu jàkkaarloo. Loolu nag mi ngi soxal suñu ñetteelu jongante, waaye itam jongante bu mujj ci li ñu naan phase de poule. Sénégal bu gañee daal di jël dem huitième de finale, qualifié lay def, ndax fi mu ne nii mi ngi ci ñeenti poñ. Jonganteem bu njëkk dafa amoon ndam, ba ca topp mu tembo digganteem ak Guinée. Duñ ci sori. Mamadou Ndiaye bokk ci ndawi groupe Futurs Médias ca Bafoussam. Mamadou, ginnaaw bi ma la nuyoo, ndax mën nañoo am daanaka li ñu xalaat mu soxal 11 départ, maanaam 11 gaynde yi fas yéene taxaw door boobu la jongante?
Malawi Sénégal, troisième journée bu groupe B. Tey la ñu ngi nii di waaj ak ANPS, journaliste sénégalais yi. Di fàttali ne takku nañ fi lool, mat nañu 100 journalistes yoo xam ne def nañ déplacement bi ñëw fii ci Bafoussam ngir gunge équipe nationale bu Sénégal. Tey nag, comme ni ñu koy baaxoo di defee gannaaw ñuy waajal match bu ne, tey Malawi Sénégal, troisième match bi nga xamante ni équipe nationale li ci bees mooy dafa retrouver effectif am. Moo tax ñu daje fekk tey suñu confrère bi di Idrissa Sané bu Observateur. Idi, ñu ngi lay nuyu. Naka nga xalaatee ni Sénégal noonu la war a mën a aborder match bi, mais surtout ñu wax ñu joxewaale 11 probable bi?
Waaw, maa ngi lay fay Mamadou, di nuyu téléspectateurs yi. Waaw, comme ni nga ko waxee sànq, actuellement équipe Sénégal am nañ seen joueurs yëpp, amatul, macha Allah, on touche du bois, amul kenn ku feebar, amul vraiment kenn ku war a absenté pour match tey bi. Donc ñu yaakaar ni rek Aliou Cissé war na mën a commencer teg équipe am dès maintenant. Naam, tey dañ soxla victoire déjà pour assurer qualification bi à jamais, mais aussi pour waajal ay huitième de finale, quart de finale yu mel. Donc yooyu bu ñu si tollee, dañuy am yaakaar rek ni 11 probable bi ñu yàgg a xam, 11 titulaires yi mu yàgg am, moom lay doxal. Ku mel ni Mendy ci camp yi, Abdou Diallo ak Kalidou Koulibaly nekk ci axe bi, Saliou Ciss à gauche, nga teg peut-être Bouna Sarr mi nga xam ne dañ ko doon joué fan yëpp ailier, nga wàccee ko tey latéral. Après nga def au milieu terrain Gana Kouyaté, mooy paire bi nga xam ne bii moom mooy vraiment ce qu'on a de mieux. Après ñu seet kenn koo xam ne peut-être il peut faire le jeu, Nampalys Mendy wala boog Lopy, kenn xamut. Bon, peut-être on peut pas trop.
Ñu ngi jot Nampalys.
Ñu jot Nampalys xëy na. Waaw, après si kaw tu as Sadio Mané, Boulaye Dia, mais surtout Famara comme pointe d'attaque, parce que Famara aussi xam nañ ni tey c'est un renard de surface. Ba pare match yu ni mel, c'est des équipes yoo xam ne il faut quelqu'un ku am puissance ku mel ni Famara pour mën a défendre ak seeni défenseurs. Donc 11 boobu lañ yaakaar ni war na mën a def faire l'affaire, comme on dit. Peut-être on peut pas trop.
Ñu ngi jot Nampalys.
Ñu jot Nampalys xëy na. Waaw, après si kaw tu as Sadio Mané, Boulaye Dia, mais surtout Famara comme pointe d'attaque. Parce Parce que Famara aussi, xam nañ ni tey c'est un renard de surface. Ba pare match yu ni mel, c'est des équipes yoo xam ne il faut quelqu'un ku am puissance ku mel ni Famara pour mën a défendre ak seen i défenseurs. Donc 11 boobu lañ yaakaar ni war na mën a def faire l'affaire, comme on dit.
Voilà, mu nekk Idrissa Sané mu joxe 11 probable, maanaam ñi ñu njort ne ñoo fas yéene démarrer match bi tey Malawi Sénégal. Ndam moo arrangé équipe nationale bu Sénégal ngir mu jiitee groupe B bi, surtout des fii ci Bafoussam ci huitième de finale bi. Match bi ñu ngi ko jàpp 16h foofu ca Dakar, 17h. Ñun déjà ñi ngi waaj ni def nañ suñu test Covid ba résultat yi ñëw nañu, alhamdulilah, kenn testé wuñu fi kenn positif. Ñi ngi waaj ni dem stade, ndaxte di fàttali ni balaa ñoo dugg stade dañuy présenté obligatoirement test négatif. Jaajëf, ci kanam ñu ñëw daal di yaatal yeneen xibaar.
Mamadou Ndiaye ak Ahmed Niang ñoom ñoo toogal Télévision Futurs Médias foofee ca Bafoussam. Dañuy des ak yéen, Mamadou, ndax bi nga noppee ci suñu naataango taskatu xibaar di Idi Sané bu L'Observateur, seq nga waxtaan ak 12e gaynde, ay doomu Sénégal yu ne foofee nekk suñu gannaaw gaynde yi. Kenn ca ñoom Paco lay wuyoo, am na waxtaan bu mu seq ak Mamadou Ndiaye, ñu teewlu ko.
Bi ñu nuyoo Sénégalais yëpp, di am mbégte ci seen teewaay fii, di wax ne man la Paco, 12e gaynde Sénégal rek, nekk mascotte équipe nationale Sénégal yëpp. Tey nag, Mamadou, ni ngeen ñu fekkee fii rek, ñu toog di ñii nekk ci togg bi, ñii nekk ci, gis ngeen maa ngi doon defar mbaxana yi nga xam ne moom la ñu war a sol. Ñu ngi waajal waajtaay bu rëy, gëm ne tey bésu ndam la, bés la boo xam ne dañoo war a dem. Ñun, à ce qui nous concerne, ci kaw gradin yi mooy supporter. Ñun moom dinañ supporter li nga xam ne moom la ñu war a supporter, ba nga xam ne macha Allah, lépp luy war a pousser loo joueurs yi pour ñu am ndam, ñun dinañ ko def. Te gëm naa ne tamit joueurs yi tey ak détermination bi ñu àndal, wax dëgg fa Yàlla, war na ñoo mën a àndil ndam. Loolu daal mooy li nga xam ne kii na ci li nga laaj noonu tamit, maanaam nombre bi nga xam ne moo déplacé wu ñëw. Nombre boobu ñu ngi nekkoon ci limu presque 80 personnes. Am na tamit beneen groupe boo xam ne dina am ñu yegg si tey. Daanaka daal fi ñu table mooy 100 personnes yoo xam ne jóge nañ Sénégal fekk si fi nag sénégalais yi nga xam ne ñoo fi nekk.
Saa yu Sénégal demee ci compétition yu mel nii, suñu xel dem ci Ablaye Thiam, ñu gënoon ko xam ci Laye Thiam, 12e gaynde la bu taxawaayam kenn dootul naatable. Yàlla na ko borom bi yërëm te xaaree ko aljana firdawsi. Ñu des ak way daw làqu yi. Keneen ku ji boroomam ni ki démb mi ngi dippee, mi ngi wuyoo, ngeen baal ma, ci turu soxna Dieye Mandiaye Ba, député la woon ca Assemblée nationale, jiite woon commission des lois, décentralisation, xëy mi ak itam àq ak yelleef doomu aadama ci pencum ndawi réew ma. Moom soxna ñu ngi toll ci ñetti conteneur. Ñoom nag ñu ngi ko jàppee ci géej gi, ci benn daal navire bu mag, maanaam xeetu bateau yu mag yooyu la. Ñu ne nag ay doomu Guyane ñoom ñoo ko moom. Bi nu ko xaymaa ci koppar, daanaka mat na 3 milliards. Lu ci mën a am nag, ne ñu daal brigade haute mer boobee teg na loxo capitaine ba ak ña fa nekkoon. Di fàttali rek ne ay doomu Ukraine ñoom ñoo nekkoon daanaka ci navire boobile. Ci noonee dañuy teewlu lieutenant colonel Ibrahima Camara boo moom moo jiite woon boobile liggéey.
Moom moo jàpp conteneur yi, parce que brigade boobu, rôle am moom la ñuy wax la police du manifeste, c'est-à-dire bateau bu dugg si, dañuy yéeg contrôler ko, xool document yi, vérifier ko, xam lan la yeb, lan lay wàcce Dakar, lan lay yóbbu feneen. Loolu mooy seen mission essentielle à côté yeneen mission yi. Bi ñu ñëwee nag pour contrôler bateau bi, document yi leen capitaine bi joxoon, dañ ci def ni que bateau bi yebul dara, yebul marchandise, que dafa dugg si pour jënd lekk, pour jënd carburant, pour mun a dellu. Mais ñoom bi ñu ñëwee contrôler, dañu gis ni que am na ñetti conteneur ci bateau bi. Bi ñu demee ci kaal yi tamit, ñu fekk fa ay plaquettes fer, à peu près 1500 tonnes métriques. Dañu fexe jël mesure de sécurité yépp pour contrôler ñetti conteneurs yi. Bi ñu ko contrôler tamit, li ñu njortoon moo am, ay balu fetal lañ ci fekk, ay balu fetal yu takku bi nga xam ne suñ ko doon xayma tey ci xaalis, ëpp na 3 milliards ci CFA. Xam te loolu yëpp day atteindre sécurité état yi, day atteindre sécurité territoire bi. Même soo xoolee CEDEAO dafa jël Ay mesures ci naka la arme di demee, naka la arme di duggee. Même Sénégal am na loi bi nga xam ne moom mooy le régime général des armes, te soo xoolee bateau bi bu muy ñëw, loi yooyu yëpp respecté wu ci dara.
Ñu des ci mbir moomu. Xam ngeen ne balu fetal yooyu mu wax, xeetu ngànnaay yoo xam ne daal bi nu ko xaymaa, ni mu ko waxee, mi ngi toll ci 3 ci ay milliards. Ñoom nag nee ñu daal bato boobu lee Sénégal taxu ko woon a jóg, dañu fee taxawoon, bëggoon a dem ca République dominicaine. Lu ci mën a am, def nañ ci taxaw seetlu, ànd ci ak Ibou Diouf.
Douane bu Sénégal amalati liggéey bu mucc ayib. Loole nag ñu ne waa brigade haute mer de subdivision maritime des douanes du Sénégal jot na teg loxo lu toll ci ñetti conteneur ñu yebboon ay munitions yu 9 millimètres ak yu 5,5 millimètres. Bu ñu xaymaa nag ngànnaay yooyu, ñu ne toll na ci 3 milliards ci suñu xaalis. Ñu ne nag loolu di firndelaat jafe-jafe yi nga xamante ne Afrique sowu jant am na ko gannaaw ni ñuy defandikoo armes yooyee, bu bokk tamit ci liy dooleel lépp lu waaju ci wàllu terrorisme. Niñ ko doon baaxee du defee saa su nekk, yi nga xamante ne ñooy di faral di liggéey ak lieutenant colonel Ibrahima Kamara, ñu amaloon rek ab contrôle de routine. Ci loole nag la ñu yem ci bile bateau bi nga xamante ne ay doomu Ukraine ñoo ko yore woon. Gannaaw bañ waxtaanee ak ñoom, xibaar yiñ fa jëlee daluloon seen xel, ba tax na rek ñu jëloon dogalu xoolaat boobule bateau. Ci lañ ci fekk nag ñetti conteneurs yi la. Loolu rek di firndeel jafe-jafe yi nga xamante ne am nañ ko ci port yeeg ci frontières yi gannaaw arme yooyee nga xamante ne dafay faral di dugg ci réew mi. Ñu ne nag jamono ji nga xamante ne ci la ñu jàpp armée boobu tombeek kay jafe-jafe ci Afrique sowu jant, ni ki Mali, Burkina ak Niger, ak groupe jihadiste yi ñuy tudd fu nekk. Ñuy fàttali rek ne livre bi nga xamante ne inspecteur principal des douanes di Amadou Tidiane Cissé fësal na ko ci téereem bile mu tudde woon Terrorisme, la fin des frontières, waxoon na ci bu baax, ñëwaat tamit ci lu aju ci mandat sécuritaire de la douane ak seen taxawaay bi nga xamante ne lu am solo la ci lépp luy xeex wàllu terrorisme fii ci réew mi. Ñu ne nag Sénégal moom ñu ngi fàttaliku rek ngir xeex li ni mel, taxawal noonu ab commission nationale de lutte contre la prolifération ak circulation armes yi, ak itam office des Nations unies contre la drogue et le crime. Ñoo ñu ngi ci doon liggéey, te loole nag liñ ci jublu mooy fexe ba gën a ñaax askan wi, xamal leen tamit jafe-jafe yi nga xamante ne wàllu ngànnaay bu duggee ci réew mi rek mën na ko amal askan wi. Loolee ci njàppandalu Japon ak waa Norvège la woon.
Ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Wax yi itam ci leneen, mbokk yi, muy lu jëm ci wàllu njàng ak jàngale. Jàngalekat yi bootu ci UNSAS, ñoom daal ñaawlu nañu njàng meeg léeg-léeg na muy tëddee, ndax dañoo gis ne grève yi bari na te taxu leen a am lañu bëgg. Moo tax ñu bëgg soppi doxalin ci anam yenuy xeexee cib lël lañu ko waxtaanee ca diwaanu Thiès kaay, ci teewaayu Cheikh Anta Diop ak Say Latir ñi fa toogal Groupe Futurs Médias.
Jàngalekat bokk ci syndicat bi di UNSAS daje ci diwaanu Thiès ngir càmbar ak gëstu jafe-jafe yi nga xamante ne école bi mi ngi koy am jamono yi ak grève yi nga xamante ni ñu ngi koy nemmeeku ci syndicat yi lëkkaloo. Waa UNSAS nee nañ taxawaay bu mat sëkk de la jàngalekat yi war a am, fexe nag ba grève yi ñu def du gaañ askan wi, rawatina élèves yi.
Xale yi dañu soxla ñu gunge leen, dañu soxla ñu tàggat leen. War nañu waxtaan ba xam nan nañ ci war a demee bu baax a baax. Nit ñi nag li ñuy laaj seen droit la, dañ ko war a laaj. Waaye jëfin bi yaakaar naa ni war nañ ci toogaat di ci waxtaanaat bu baax, di xool cible bi ñu soxla, kan lay gaañ, kan moo ci gën a loru. Est-ce que cible bi ñu ñun visé moom la ñuy atteindre ci grève yooyu? Jar nañu gën ci toog ci waxtaan en tant que syndicaliste.
Responsable syndical UNSAS lëkkale lépp loo xam ne jëm na ci wàllu dialogue ak négociation neen nag jamono yi syndicat yi ni ñuy doxee moo tax ñu di leen tàggat lu jëm ci wàllu leadership, naka la ñuy jiitee.
Contexte bi ñuy wax l'économie du savoir, donc loo jàngul doo ko xam. Donc moo tax ñu choisir benn thème bu am solo, te loolu baax na ci tàggat ndaw yi, mooy le leadership. Donc il nous faut un nouveau leadership syndical pour ñu xam fan la ñuy teg suñu tànk, fan la ñuy jëm ëllëg.
Di ay responsable UNSAS, di ay jàngalekat, ñoom daal ñu ngi ñaax gouvernement bi mu wëyal nag waxtaan yi ak syndicat jàngalekat yi, indi saafara ci seeni mbébét, ndaxte gerew yu bari yi de baaxul ci l'école yi ak ci ndongo yi.
Cheikh Anta Diop, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Wax ci mbas bi ak tolluwaay bi tey, liggéey résultat yi wane ne démb am na 100 doomu aadama ak 88 yu yewwaale jàngoro ji mbas mi. Ca yooyu jamono ñetti doomu aadama ñàkk nañu seen bakkan. Loolu nag mi ngi soxal daal 1313 yu nu njortoon ne dañoo am mbas mi ba ñu xool seen yaram ba nu ko saytoo, 188 ñoo ko amee. Lu ci mën a am nag fi mu ne nii, ministère de la santé ma ngay xam ne rek ne 300 doomu aadama ak 10 ñoom it wër nañ bésub tey jii, juróom-benn xaw nañoo loof lool. Xibaar yi mi ngi tukkee ci docteur El Hadji Mamadou Ndiaye, directeur de la prévention ci ministère de la santé. Ñu wax ci leneen muy lu jëm nag ci élection yi nu nekk ak campagne bi lay fitna gi nemmeeku nañ ko ci yenn ci ay gox. Cheikh Ahmed Tidiane Ba jiite coalition bi di Benno Bokk Yaakaar fële ca Médina ma ngay woote ak dal. Moom nag mbir na ko ne ci kàttanu Yàlla bu 28, 23, ngeen baal ma, ci weeru janvier ca ngoon moom dina dégg wiiw ndax ndam la jàpp ne dina ko am. Ñu teewlu ko, Chérif Dia moo taataan ay kàddoom.
War a bàyyi loolu ci biir politique, rawatina biir Médina. Xam ngeen ni Médina, c'est une commune, mais mën naa ko tuddee si misaal, c'est un gros village. Lu tax may wax loolu? Toutes les familles dañoo bokk. Ku dëkk Ngaraaf, ku dëkk Cëriñ, ku dëkk Kusum, ñun ñëpp boo gëstoo ba ci biir am na loo xam ni moo ñu boole. Man dama sama dem day daw fu ma dem dañ naan ma: "Ah, yow de xam nañ sa wéyjur bu jigéen ndax ñoo bokk daayira wala ñoo bokk lii wala ñoo bokk lële." Donc ñu ñëpp ay mbokk lañu foofu. Lii bu mu tax féewuloo bi di am, lii bu mu tax violence di am ba nit ñi di si am ay loraange. Am na tey amaat naa réunion si loolu ndax xale ak jigéen ñi pour tàggat leen waat si mbirum jàmm, si mbirum paix, ndax loolu rek moo mën a lal suñu victoire bi nga xam ne jàpp nañ ne mooy am bu Yàlla weddiwul.
Aywa, ñu wax itam ci leneen muy lu jëm ñu des ba tey, ngeen baal ma, ci élection yooyu lay foofee ca diwaanu Mbour Géej nag. Cheikh Issa Sall moom tontu na Ousmane Sonko. Mu mel ne fantasiro gi ak ñàkk déggu gi seen biir tax na ba bu Ousmane Sonko yëkkati ay kàddu teg ko ci deram, moom it mu ragg deram, yëkkati moom it yeneen kàddu teg ko ci Ousmane Sonko. Duñ ci sori, dañuy dem ca diwaanu Mbour ndax meeting ba mu doon defee ca gox bu ñu naan Tefes ca diwaanu Mbour Géej. Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye ña nga fa woon ndax ñoo toogal groupe Futurs Médias ca Mbour Géej.
Defe naa ne tey lépp leer na. Ndëgam soob na Yàlla, bu le 23 janvier incha Allah, si kàttanu suñu borom, Yàlla dinañu may ndam lu sedd guy. Olof daf ne kii defantu ak kii def bokkuñu. Ñun nag xam naa ne tey wóor na Tëngéej yëpp ne ñun ñooy candidat bi nga xam ne moom la waa Tëngéej yëpp doon xaar. Kon du ñu def lu dul di sant la jeunesse. Ñu ngi sant la jeunesse bu baax seen engagement. Am nañ yaakaar ne élection yi incha Allah dinañ ko gagné ci jàmm ak salaam, te loolu moo amoon solo. Moo wax sax ne man tey dama waroon def bilan, waruma woon joxe programme, dama waroon def bilan, parce que li tax ma ne dama war a def bilan, bari na loo xam ne tey maire yi fi nekk ñoo ko waroon def, defuñu ko, man maa ko def, wóor na waa Tëngéej. Kon donc tey man dama am yaakaar ne li tax ma volontaire pour nekk candidat, li tax ma volontaire pour nekk candidat mooy xam naa lan mooy problème mu Tëngéej.
Ñu jégalu, mu nekkoon Ousmane Ndiaye, moom it candidat la coalition Ànd Liggéey ci Dëgg la bokk. Foofee ci diwaanu Rufisque Nord la doon amal ab meeting am foofu nag. Xam ngeen Rufisque Nord bërëb la boo xam ne candidat yi ña ngay daw wutali ko, ndax nee ñu la fa jege, la fa ne ci ay électeurs, maanaam ñi war a wote, jege nañu 50,000 doomu aadama. Aywa, bu ñu jugee ca Tëngéej ñu jubali Tefes ca diwaanu Mbour Géej. Foofu nag Cheikh Issa Sall moom ma ngay tontu Ousmane Sonko, moom candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar ca commune Mbour. Moom it yëkkati na ay kàddu yu ñagas teg ko ci deru Ousmane Sonko. Duñ ci sori, dañ fay fekkee Abdourahmane Diallo.
Cheikh Issa Sall daal di tontu Ousmane Sonko, muy wax njiitu Pastef moo jël ndaare seeni promotion te lenn waralu ko lu dul topp soxna su tudd Juliana.
Bi ñuy dugg ci école ba, moom moo jëloon premier, waaye 2 ans de formation, examen yi takk, devoir yi takk, comme moom Dul jàng lu dul wër di taxawaalu, te si taxawaalu boobu dinaa si ñëw, parce que woo bëgg naa mu wax Sénégalais yi kan mooy Juliana. Xam ngeen jàng dafa fiir, jàng dafa fiir, jàng dafa fiir, leneen loo ko boole rek day yàqu. Juliana moo tax ngóor si biñ demee bay def examen de sortie mu jël munti.
Candidat coalition Benno Bokk Yaakaar commune bu Mbour di yokk di xamle ni njiitu Pastef li muy wone ni nit ku jub la, dara amu ci.
Dafa boole moom fainéant, mooy bugg du liggéeykat ak bugg xaalis. Bugg xaalis bi nag laa bëgg mu wax Sénégalais yi kan mooy Moussa Boutique. Dafa bugg xaalis te nanguwul a liggéey. 2015 ba tey liggéeyul, salaire député la am te du membre bureau. Te oto bi muy dawal muy 4x4 Lexus blindé mu ngi jar ay 156 millions. Kuy dawal oto 156 millions te amoo salaire bu mat 1 million 300 weesu woo ko, war nañ la laaj fan nga jëlee loolu te yor ñaari jabar, ay kër yu dul jeex.
Cheikh Issa Sall ne Sonko na xalaat campagne am ci Ziguinchor, looloo gën li muy wër di sosal ay nit.
Abdourahmane, ñu sant la gërëm la. Yegg si dañ ci ponk bu mujj li ci yéen kaay ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Wasin ba toll fa la Aliou Cissé kii waa këram toll suur soi nañu ci li wér péng ne gaynde Sénégal yi war a football seen match de poule bi mujj ci Coupe d'Afrique bi, ñaar rek ca mën a mu di gagné wala gasax. Record yéen kay nañu fi ñuy séentu Lions yi tey ji moo di gagné Malawi jiitu ci groupe bi. Stade yéen kay nañu du loolee rek moo wékku ci ndam li ñuy xaar ci gaynde yi ngoonuk tey ji seen digg ak Malawi. Am na yeneen yu ca laxasu, yooyee ca laxasu journal L'As xëy na diñu ko làqartil. Mi ngi ñuy xamal ne Sénégal bu gagné Malawi ci ndam lu yaatu dana tax mu mën a dem ci huitième de finale yi, waaye dina mën a tax mu jiitu ci ab poulam. Te bu boobaa fa ñu nekk ba Coupe d'Afrique bi tàmbale ak léegi mu di ca Bafoussam fa la ñuy desandi. Ñu des ba tey ci matchub Sénégal ak Malawi bu tey bi ak L'Observateur mi ko xëyee ci xëtam mu njëkk. La mu ci bind moo di Lions yi ñoo ngi jëm ci opération lance-flamme. Mi ngi ñuy wax it moom L'Observateur ni mu jàpp ne noonu la équipe bi war a tëddee tey ji, mu di 11 départ probable yi, ba di ñu wax ne góolub Sénégal bi di Edouard Mendy gagné démb raayeb góol bi gën a taqe ci 2021 gi, mooy góolu ci matchub tey bi. Le Quotidien nañu tey la góom di way dëtt baam way deret. Gaynde yi bu ñu xoolee ba felem yi di waa Malawi def leen ko, bu boobaa tama du leen ëppi buum. Sud Quotidien bind ci xëtamu njëkk ne défi wu gagné fa la ñuy xaar équipe bi. Walf Quotidien ne ko boole ca kit football luñ xam lu mën a dalum xel, loolee bokk na ci li ñu séentu ci gaynde yi. Kalidou Koulibaly mi ñu ne dafay bokk ci jonganteb tay bi, Walf Quotidien mel ne ne ku ci xaw a amuk jaaxle. Li tax moo di moom Kalidou Koulibaly ba mu gëjee football ak léegi def na diir, ndax mi ngeeg physique wala rythme bu mën a tax mu football match tay bi. Tey journal Le Témoin li mu xëy ci xëtamu njëkk moo di bali fetal yu douane Sénégal si siir ca porum Dakar. Yéenekaay bi nañu ci patrouille bu ñu doon def ci géej gi ci la ñu arrêté benn bateau bu fekk baax Guyane, fekk ci ay bali fetal, munitions de guerre yu bari yoo xam ne ak njëgam boo ko doon xayma daanaka dafay jege 3 milliards. Vox Populi nañu ci ñetti conteneur la ñu fekk bali fetal yooyee ci benn bateau bu ñu naan Eolika. Bateau ba Guyane la cosaano, équipage ba woon ca bateau ba yépp Vox Populi ne nañu jàpp nañu leen. Libération nañu ñeenti marin yu dëkk Ukraine ñoo newoon ca bateau ba, ñoom ñépp la ñu teg loxo. Jamono ji ñoo nga ñu tëye ci garde à vue. Journal bi tegal ñu ci xëtamu njëkk photo yu ñuy séenee conteneur yeeg bali fetal yi. Kàddu yu mel ne bali fetal moom la Aliou Sall yàq Ousmane Sonko. Jëral xët mu njëkku lise ko ca télévision bii di 2STV. Yéenekaay bi nee nañu fa la ñu ko invité woon moom Aliou Sall, waaye lu mu yàqul Ousmane Sonko ci émission ba rek da koo fàtte. Aliou Sall nee na Ousmane Sonko mooy yées Hitler ci ak mbon. Ousmane Sonko du wax dëgg, àddunaam yépp di wër di duuralaate la, heure bu ubbee gémmiñam tojaanga la cay wax. Aliou Sall ne su ma gisee nit ku mel ne Khalifa Sall wala Malick Gakou di ànd ak saar yu mel ne Ousmane Sonko, c'est décevant. Mu ne man maay kii taxaw ñàkkante ko Ousmane Sonko, lu mu bëgg rek dinañ ca dem, ndax Ousmane Sonko du nit ku baax, dans public la, ku bëgg a nuppalu ci moom da nga koy jàppee noone. Ci noonu ñu dem ci La Tribune ci élection locale yi. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne ci candidat yi yootu 557 postes maire yi ci réew mi, ñaar ñoo ci am, mu di ay liggéeykat ak ay naxaatekat. Abdoulaye Diouf Sarr, candidat Benno Bokk Yaakaar ca mairie bu Ndakaar, Vox Populi nee nañu marchand ambulant yi jox nañu ko bopp, moom la ñu àndal, moom la ñuy jàppale. Li leen Khalifa Sall dëgër piroon ba muy doon meerum Ndakaar bokk na ci li tax ñu wan ko ginnaaw. Journal bi di laaj ndax loolee marchand ambulant yi guuxal Khalifa Ababacar Sall du yàqal Barthélémy Dias ci Ndakaaru. Ca mairie bu Sicap Liberté, mbër ma fa Benno Bokk Yaakaar samp mu di seenub candidat di Zahra Iyane Thiam moo xëy di waxtaan ak waa Rewmi Quotidien. Ma ngay leeral ca waxtaanoo programme bi mu tegal waa Sicap Liberté, bay xamle ne amul sikki sàkk ci ne bu ñu génnee ci élection locale yi, mairie bu Sicap Liberté ci loxoy Benno Bokk Yaakaar lay mujj, dañuy gagné élection yi. Vox Populi nañu kii di Maodo Malick Mbaye ma ngay wane boppam bu baax a baax ca Thiès. Journal bi nañu doonte investir ñu ko moom Maodo Malick Mbaye ne tête de liste ca Thiès, waaye démb def na fa mobilisation boo xam ne mboolem ku teewoon ca ndajama rek, mobilisation beeg nit ñu takku ñeeg mbooloo mu bari ma fa newoon yéem nañu la. Njiital ANAMO gi di Maodo Malick Mbaye di xam ne ci journal bi ne nekki na mucc ayib ngir askanu Kees moo ko tax a sóobu ci politique, te ci Loolee dafa jàpp ne Benno Bokk Yaakaar mooy espoir bi. Mu ne it centre de vote bi gën a mag ca Thiès ma nga ca diwaanam di ca Cité Lamy. Moom Maodo Malick Mbaye sasoon na ko ngir Benno Bokk Yaakaar gagné ko. Ki perte mooy père de famille bi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi, benn père de famille la bu wut këram dajale fa ay xale yu jën ñuy jaay seen bopp, mu ci encaissé wàllam.
Mouhamed Ndiaye, ñu sant ko bu baax, gërëm ko, gërëm leen yéen tamit ci safoo ak seen kóolute. Rédaction bi dina dellusiwaat ngoon ci kàttan Yàlla ci yeneen jotaayu xibaar. Pape Cheikh lay delloowaat lenge yi, Pape.
Waa koñ bee, kaay leen seetaan.
Pape Cheikh ñëw na.
Fati pare na. Jërëjëf maam Fati.
On se retrouve inchallah très prochainement.
Incha Allah, incha Allah. Ñu ngi lay gërëm bu baax. Ku def bleu bi, tête à tout wala?
Non, tey moom ma kii Dubaï chez vous.
Parce que je dis tout le temps, muy yow, muy Naata, muy Fat Kiné, tout ce que vous portez, les gens, jigéen ñi dañ koy bëgg a solaat.
C'est ça.
Mais malheureusement ci journal télévisé du ngeen am droit wax ki leen habillé. Mais bon, elle est très belle, ta tenue.
Merci beaucoup Pape Cheikh, c'est Dubaï chez vous Kodou, merci beaucoup.
Parfait, ñu ngi lay gërëm bu baax Mame Fati.
Merci.
Gërëm itam rédaction bu Télévision Futurs Médias. Dig daje gi ak yéen ca kanam la à partir de 19h, information non stop. Déjà di ngeen ànd ak Adja Binta Diallo certainement ci soir d'info et puis ainsi de suite. Journal wolof bi ak it bu 20h bi di ngeen ci ànd ci français ak kii di Sarah Cissé. En attendant, wéy leen di yër suñu site internet muy www.igfm.sn.